Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ma taasu ko. Jeeg ba daa baax, jëkkëram na ko mu toog ci ruq. Jeeg ba daa baax di sëy te Yàlla tax toog ci ruq. Soxna daa sëy te seex xaar Yàlla toog ci ruq. Tasul fayul tukkiwul yàq kenn liiru ko. Soxna bul buuse, bul buuse, bul buuse. Jeeg gi ci réew mi yow la ñu xool, bul buuse. Bul buuse, bul buuse, bul buuse. Ah, xanaa xamoo palaas bi mu yor la jeeg yi xaar. Palaas bi mu yor la jeeg ji di xaar. Palaas bi mu yor la jeeg ji di xaar. Faramareen bi ko doon du ñépp ko aimé. Xamoo waa ji bi ko taamu ñépp ko aimé. Palaasam ku ko laal sax maa rey ndeyam. Palaas ba ku ko laal sax maa rey ndeyam. Palaasu soxna ku ko laal sax maa rey ndeyam.
Tuuti waay foofu rek na nooy ñëwal dugal. Ci hey, xam naa la, xam naa sa baay. Ewa
Mor Thiam yëngal.
Gaañu cerno cerno ne wali wali yaa bi toorodo. Eh
Mor Thiam yëngal.
Toorodo ñaamaaji gàcce.
Billahi yëngal.
Kii baayam dañoo sagal.
Mor Thiam yëngal.
Bilaay kii baayam dañoo sigil.
Mor Thiam yëngal.
Bilaay kii baayam dañoo sagal.
Ab sa yëngal.
Man sama doom ji nag maa ko xam, maa xam baayam.
Kon ab sa yëngal.
Barki démb laa ñu bareem yaayam boo demee fu ñu jëm.
Kon ab sa yëngal.
Ma ne ma ne dangaa doon nu taal sa baayam man seeni baay.
Lu xewati yëngal.
Réew mi lu fi xew sa loxo baayam Lu baax lu fi jib sa baay def ca loxo.
Mor Thiam yëngal. Yëngal.
Kii maa ko xam.
Moo yëngal.
Madam Ndiaye, yow Bamba Ndiaye, sa yaay a liggéey loo. Yow Bamba ko koy Madam Ndiaye, yaay a liggéey loo. Ah, Sidi Boy, Madam Ndiaye, Bamba wuyul ki lay daal, sa xarit yaa ngi noonu. Yow Bamba joobi joobi yow, yaay a liggéey loo. Bamba nuyu naa la nii la ñu nuyoo buur. Ana Bamba kay, yaaya liggéey loo. Bamba joobi joobi yow la, kii Bamba na ko yaay. Yow Bamba kokoy Madam Njaay, bilay kooku Madam Njaay. Bilay wayal yéen ma Bamba, Bamba yegsi na.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.